Mbokki jullit yi, weeru rajab di benn ci al ashhurul xurum, weer yi nga xam ne des leen a wormaal, weer yu barkeel, weer yu bari njariñ, weer yu mata màng. Borom bi subhaanahu wa taala ci weer yépp la tere tooñ, waaye ci weer yi di al ashhurul xurum te rajab njëkk ci, di rajabun ak dul qaada ak dul xijja ak muharram, ñeent yooyu ci la tere ak tooñ gën a tare. Ndax bam ne inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa alsamawati wal arda minha arbaatun xurum dalika addiinu alqayim, daf caa teg ne fala tazlimu fihinna anfusakum. Tooñ nag daa nekk loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf ko mooñaale ak doomu aadama. Nee na ci alquran: wa xamalaha al insaanu innahu kaana zaluman jahula. Nit ku mën a tooñ la, ku dëkke ak tooñ la. Tooñ dafa taqoo ak doomu aadama, lu dul koo xam ne Yàlla defal na ko ndimbal, defal na ko tawfiq ba ngëm yàllaam di dund di ko teree tooñ, wala ak ragal yàllaam, wala xam-xam, wala ak njub, wala ak maandu. Moo tax Almutanabbi rahimahullah doon wax ne: wa zulmu min chiyami nufuusi fa in tajid daa iffatin fa li illatin laa yazlimu. Daa wax ne tooñ des ko mooñaaleeg doomu aadama yi. Saa boo gisee ku deful ak tooñ rek, ku tooñul rek, xamal ne am na sabab bu ko tee tooñ. Nit moom fu mu toll benn ma ngay tooñ boppam, wala muy tooñ boroomam subhaanahu wa taala, wala muy tooñ ay moroomi jaamam. Ku tooñul rek am na sabab bu la tere tooñ. Moo tax Almawardi bi mu koy firi daa wax ne sabab yi tere tooñ génnul ñeent, jërul wut ab juróomeel, génnul ñeent. Bi ci njëkk mooy am xel, xel moo xam ne moo lay jàjji di la wax ne lii jaaduwul, lii bu ko def, lii ak tooñ la, ba tax nga bàyyi ko. Wala diine, koo xam ne day sàmm diineem ak ngëm yàllaam di dund ak ragal yàllaam noonu, kooku loolu mën na koo teree tooñ. Wala buur, buur ragal yatu buur dal la tere la tooñ, boobu da xanaa moo ci yées. Ñeenteel ba mooy tële, mooy da ngaa munta tooñ, da ngaa tële, amoo pexe. Ba ca gën nag mooy sa diine tere la tooñ, ndax moo ko njëkk tere. Tooñ gi gën a bon ci tooñ yi nag te gën cee ñaaw mooy bokkaale borom bi subhaanahu wa taala. Tooñ Yàlla borom bi la bind, nga wutal ko ndend, jël ay mbindeefam teg ci kawam. Loolu genn tooñ gënu ko màgg, genn tooñ gënu ko rëy tooñ gi doomu aadama ab jaam di tooñ. Inna shirka la zulmun azim. Bokkaale tooñ gu rëy rëy la, tooñ gu màgg a màgg la. Bàkkaar yi gën a bi gën a rëy, bi gën a màgg ci kaw suuf mooy bokkaale. Ibnu Mas'ud nee na dama laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ban bàkkaar moo gën a màgg? Mu ne ma xanaa Yàlla mi la bind nga di ko wutal ndend. Bokkaale day yàq jëf. Walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yaamaluun. Ba ci sax sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko ne ko la in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Yow yonent bi Muhammad, boo ma bokkaaleeg dara sa jëf yépp yàqu na. Kii bokkaale, borom bi xaraamal na ci moom aljanna, sawara mooy doon saxuwaayam, yal nañ ci Yàlla musal. Innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu alayhi aljannata wa mawaahu nnaaru wa ma lilzalimina min ansaar. Bokk na ci ak tooñ fi Yàlla yamloo jaam ñi, nga xëtt ko, xëtt dig Yàlla yi, romb ndigal yi, dem xuus ci yi mu tere. Loolu tooñ gu rëy rëy la, waaye nag tooñ sa bopp la. Bokkaale tooñ sa boroom la, waaye bii moom tooñ sa bopp la. Ndax wa ma zalamuuna walakin kaanu anfusahum yazlimuun. Ku jëf li la Yàlla tere, wàññi woo dara sa boroom, yokkoo ko dara it, sa bopp rek nga tooñ, ndax la cay juddoo ci pay ci yow lay dal. Wa man yataadda xuduud Allahi fa ulaika humu zalimun.
Wa man yataadda xuduud Allahi faqad zalama nafsah. Ku jéggi limite Yàlla yi, ay digam, fi mu ne yam leen fi, ku ko jéggi xuus ca yamu tere, yaa tooñ sa bopp. Bokk na ci ak tooñ, tooñ say moroomi jaam, xuus ci seeni der, ci di leen gàkkal, ci lu koy gàkkal ak a ñaawal. Moo xam muy jëw, moo xam muy saaga, moo xam muy xaste, moo xam muy rambaaj, moo xam muy yàqub deram, bu mu ci mën a doon, ak tooñ la goo xam ne bokk na ci tooñ yi gën a rëy. Ndax loolu sa digganteeg moom la, Yàlla du la ko jéggal, moom képp moo la ko mën a jéggal. Te ëllëg yawmal qiyaama dara du fa doy, ku ci nekk lu la waaye amee loon da nga ko wër ngir jot ca. Moo tax bokk na ci tooñ yi gën a rëy. Yàlla li nga ko tooñ, boo ko jéggaloo mu jéggal la ko, waaye li nga def sa moroomu jaam, loola moom rek moo la ko mën a jéggal. Te bu ëllëgee yawmal qiyaama, na nga koy fayee mooy jël say jëf yu baax jox ko képp. Yu baax yi nga doon def ngay jël jox ko. Boo jeexalee yu baax, ñu jël ay bon bonam moom jox la. Kon tooñ gu rëy rëy la. Walladina yuduuna almuminina walmuminaati bi gayri maktasabu faqad ixtamalu buhtaanan wa isman mubina. Ñi nga xam ne dañuy lor seeni mbokk jullit ci loo xam ne defuñu ko, yelloo wuñu ko, toggoo nañu bakkaar bu rëy rëy, bakkaar bu màgg màgg. Muaaz ibni Anasin nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ku sànni ci derub jullit loo xam ne gàkkal ko ak ñaawal ko képp nga ca jublu, Yàlla dina la tëj ca sawara ba kere ngay génn ca la nga ko waxoon. Bokk na ci tooñ yi nga xam ne jaam bi daf koy tooñ ay moroomi jaamam, dog aw yoonam, agression, dogaale nit ki, fëkk alalam, jël alalam, tooñ gu rëy rëy la, tooñ gu màgg màgg la. Sallallahu alayhi wa sallam nee na, ku dogaale ab jullit, fëkk alalam, sunu boroom xaraamal na ci yow aljanna te waral na ci yow sawara, wal iyaadu billahi taala. Ba mu ko waxee, am saxaaba bu ne ko ak lu mu néew néew, mu ne ko doonte ab bant la sax. Bokk na ci tooñ rey bakkanub ab jullit, faat bakkan. Faat bakkan ci tooñ yi gën a màgg, yi gën a rëy la bokk. Borom bi subhaanahu wa taala wax na ne faat benn bakkan rek mooy yemook nga faat nit ñépp. Nga faatoon nit ñépp tër leen rendi, mooy tolloog nga faat benn bakkan. Am na xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne àdduna tukki moo gën a woyof ci Yàlla faat bakkanub ab jullit. La zawalu dunya ahwanu inda Allahi min qatli rajulin muslim. Kon faat bakkan bakkaar bu rëy rëy la, bakkaar bu màgg a màgg la, tooñ gu rëy rëy la. Te bari na lool ci jamono ji, te yi koy waral ay mbir yu ñàkk fayda yoo xam ne sore naag lool di ko jënd ak bakkanub doomu aadama. Kon nañu wattu tooñ suñu bopp ci def mooy Yàlla yi, nañu wattu tooñ suñu borom ci di ko bokkaaleeg dara, nañu wattu yi tooñ suñuy moroomi jaam. Tooñ ki koy def du texe mukk. Innahu la yuflixu zalimun. Kuy tooñ Yàlla bëgg ko, wallahu la yuhibbu zalimin. Kuy tooñ Yàlla du ko gindi, wallahu la yahdil qawma zalimin. Kuy tooñ Yàlla daf koy rëbbu, an laanatullahi ala zalimin. Kuy tooñ Yàlla daf koy alak, la nuhlikanna zalimin. Kuy tooñ boo ëllëgee fa muy mujj mooy Yàlla mbugal ko mbugal mu tar, mbugal mu sax. Ala inna zalimina fi adabin muqim. Moo tax boo nekkee ci tooñ, moo xam sa bopp ngay tooñ baa sa moroom, say moroomi jaam baa sax sa boroom, loo ca jëlewul ci mbugal, xaar ko, dina ñëw. Wala taxsabanna Allaha gaafilan amma yacmalu zalimun, innama yuaxiruhum li yawmin tashxasu fihi al absaar. Bu leen njort na mukk Yàlla daa sàggan wala daa ñàkk xam li tooñkat yi dëkke. Dafa leen di xaare bis rek. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci bis boobu. Yàlla nañ Yàlla musal ci ak tooñ. Allahumma zidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, wa aatina wala taxrimna, wa aathirna wala tuuthir ahadan alayna. Aqulu qawli hada wa astaghfiru Allaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimina, amin.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بقاء بفيك يا الله.